الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Jawahir al Maani, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte ak kontaante àndaat ak yéen ci suñu dars al ifadatul ahmadiya li muridi saada al abadiya. Tey nag di suñu fukkeelu dars ak ñaar, ñu war a jàngat juróom ñaareelu maqaala ci xarful alif, muy waxu Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu bu siiw boobu, muy ana rajuluha min qaafin ila qaaf. Suñu dars bi weesu nag, bu ñu amee ak fàttaliku, dañuy gis ni ñi ngi doon jàng waxam jooju mu doon wax ni asxaabi lahum lutfaan, lutfun xaasum bihim wa lutfun maa amati nnaas. Mawlana Cheikh radiallahu anhu ne samay taalibe ñoom ñeel na leen ñaari xeetu ñeewanta, ñeewanta boo xam ne dañ koy bokk ak ñëpp, ak boo xam ne suñ boroom subhanahu wa taala daf leen koy jagleel. Loolu nag waxoon nañ ni Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu, comme ni nga xamee ni noonu la ko Cheikh Ahmad Sukayrij radiallahu anhu nettalee ci Kashful Hijab, jëlee ci boroom xam-xam bu mag boobu ñuy wax Seydil Abbas nu Kiiraan, te kenn la woon ci xaasatu ashaabi cheikhi radiallahu anhu. Mu ne moom déggee na ci boroom tarjama bi muy wax ni kaana yaqul sami'tu cheikha, mu ne dégg na Cheikh Tidiane radiallahu anhu di wax ni al lutfu lutfaani, ñeewante yi, xeetu yërmande yi ñaar la boo xam ne dañ ñu koo jagleel. Mu ne loolu mooy junju waxu borom bi subhanahu wa taala, allahu latifu latifun lima yasha, Yàlla mooy ñeewante ci ku ko soob. Mu ne mu am beneen lutfu boo xam ne amun, Yàlla daf ko généraliser mu ñeel mboolem mbindeef yi. Mu ne loolu mooy junju waxu borom bi subhanahu wa taala, allahu latifun bi ibadi, Yàlla aji ñeewante la ci mboolem jaamam, moo xam ñi ko gëm wala ñi ko gëmut. Loolu nag mooy leeral waxu Mawlana Cheikh bi muy wax ni ashaabi lahum lutfaan, kon ñoom dañoo am ci xaasiya gi muy Allah, muy latifun lima yasha, lutfun xaasun bihim mooy latifun lima yasha, ñoom am nañ ci. Wa lutfun ma amatu nnaas mooy allahu latifun bi ibadi, moom i tamit ëmb na leen. Kon ñoom dañ leen jox li ñëpp am ba pare jagleel leen loo xam ne kenn am ko. Loolu nag lu ama am solo la. Ibnu Baaba way na ko ci mun yane yasuu'uhu ma saa'ahum wa lahum lutfun anil anaami qad xassahum. Mu ne yasuu'uhu dina ko métti, dina ko métti moom Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu, ma saa'ahum lu métti ay taalibeem, wala hum ñeel na taalibeem yi lutfun ñeewante anil anaami wëles mbindeef yi qad xassahum boo xam ne moom lañ leen jagleel. Loolu di lu am solo ci dars biñ paase. Tey nag ñu war a tàmbalee ci ana rajuluha min qaafin ila qaaf. Mawlana Cheikh ne ana rajuluha min qaafin ila qaaf, man maay góor gi lu ko dalee ci qaaf ba qaaf. Qaaf nag incha allah dina leer ci biir dars bi mooy lan. Ki nga xam ne mooy Sayyidi Cheikh Ahmad Sukayrij radiyallahu anhu Wax na ni maqaala bi dama ko jàng ba sonn, munuma koo dégg. Ma dem laaj ko sama sëriñ boobu ñuy wax alfaqihul muqaddam Sayyidil Xaaju Laxsan Alfatwaaki Addamnaati. Kooku nag boroom xam-xam bu mag la woon, bokkoon jamono ak Cheikh Ahmad Sukayrij, nekkoon itamit sëriñu Cheikh Ahmad Sukayrij, ndax la muy dellu ci moom bëri na lool. Ku dellu ci taalifu Cheikh Ahmad Sukayrij radiyallahu anhu di nga fekk ni muy delloo ci moom aka bare bari. Moom sax mooy kenn ki nga xam ne mës naa joxoon Cheikh Ahmad Sukayrij radiyallahu anhu ne ko dagg nga ci tariqa bi, muy wax ju rëy, waaye nag mu am fu mu ko tegoon, ndax ku ne xam na Cheikh Maoul Aynayn moom bokkutoon ci tariqa Tijaan. Ba mu ganesee Tijaan ya ca Faas, ñu di ko ganale, gaay di def ay qasida, waaye mu gis ni qasida yooyu kat des nañ koo dugg. Mu sàkku ci Cheikh Ahmad Sukayrij radiyallahu anhu mu def qasida ci moom. Cheikh Ahmad Sukayrij tagg ko, ràngal ko ay maqaama yu kawe kawe kawe. Keroog ba nga xamee ni Cheikh Hasan, Cheikh Alxaaji Lahsan Alfatwaaki dégg na qasida yooyu wala gis na qasida yooyu, daf ko woo ba mu ñëw, mu ne ko dagg nga ci tariqa bi, ndax tariqa Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu dafa fiir, te maqaama Cheikh Tidiane radiallahu anhu ku ko ràngal ku dut Cheikh Tidiane dagg nga ci tariqa bi, maanaam ku ko ràngal ku bokk keneen ku bokkut ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu dagg nga ci tariqa bi. Mu ne ko nag boo ci bëggee bokkaat faaw nga ñëw ma defal la tajdid. Cheikh Ahmad Sukayrij wax jëm kaw jëm suuf, mu ne ko tajdid rek. Ba mujj gi mu nangoo ñëw def tajdid. Ba mu defee tajdid ba pare, moom Cheikh Ahmad Sukayrij moo ko nettali boppam, mu ne ci la gént gis sëriñam Cheikh Abdullahi, mu laaj ko lam def, mu ne mu yedd ko waaye ne ko laa bas laa bas. Mu ne ci la xelam di soogee dal. Kon nag kooku du ku ndaw, moom la Cheikh Ahmad Sukayrij radiyallahu anhu laaj min qaafin ila qaaf lu muy firi. Cheikh Ahmad Sukayrij ne fa qaala lii, mu ne ma alqaafu yaa waladi, qaaf yow sama doom, qaafaani ñaar lañ, ñaari qaaf lañ. Mu ne ko qaafu zaman, qaaf gi nga xam ne dafa aju ci jamono, wa qaaful makaan, ak qaaf gi nga xam ne dafa aju ci bërëb. Mu ne waqad axaata bihima sayidina alcheikhu radiyallahu anhu bil wirasa nabawiya sharifa. Mu ne ñaari qaaf yooyu yëpp Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo ko peek, jëlee ko ci ndono li nga xam ne dono na ko ci nubuwatuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu tedd boobu. Min yaminin, ci ndeyjoor, wa yasaarin, ak ci càmmooñ, wa amaamin, ak ci kanam, wa xalfin, ak ci ginnaaw, wa fawqin, ak ci kaw, wa taxtin, ak ci suuf. Kon wax nu luy xaaf, maanaam ci ni mu gën a leeree mooy Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, boo demee ci téy Yàlla yi, moom rek moo fay góor. Wax ji jeex. Lu ko dalee ci pey bu njëkk ba di Haahut ba ci pey bu mujj bi di Naasuut, moom rek moo fa taxaw taxawaayu kenn, moom dong la ëmb lépp nag ci biiram. Moo tax moom mooy góor gi ci penku ba ci sowu, ci ndeyjoor ba ci càmmooñ, ci kaw ba ci suuf, ci kanam ak ci ginnaaw, moom kot mooy góor gi. Mu ne nag ba ma waxee lii ba pare, dafa ne ma fa afsix amma turidu su'ala anhu li ujibak. Mu ne ko leeralal li nga bëgg a laaj ngir ma mën la cee tontu. Cheikh Ahmad Sukayrij radiyallahu anhu nee na ma daa di raf, maanaam sama yaram daw ngir ragal bi ma ragal wax ci kanamam. Wa qultu lahu yakfini ma qulta ya sayyidi, mu ne ma wax ko ni ko li nga wax nii doy na ma yow sëriñ bi. Kon gis nga fi Lahsan Fatwaaki firil nañu lan mooy min xaafin ila xaaf. Cheikh Ahmad Sukayri radiyallahu anhu ba tey mu ne ma toogaat ab diir, ma ñëwaat di leerluwaat lan mooy xaafiyatul makaan, ndax daf ko ne woon dafa am xaaful zaman ak xaaful makaan. Mu ñëw di ko laaj lan mooy xaaful makaan. Mu ne fa qaala li, mu ne ma i'lam ya waladi, xamal yow sama doom ji ne anna hadha al aalam alladi naishu fihi huwa juz'un min awalima kathiratin tuxiitu bihi ihaatata albikaar bi nuqtatihi. Mu ne yow sama doom ji, xamal ni aalam bii nga xam ne ñu ngi ciy dund ab xaaj la rek ci awalim yu baree bari yu Yàlla sàkk. Awalim yi nga xam ne tuxiitu dafay peeg bihi ci moom, maanaam dafay peeg ixaatatal bikaar bi nuqtatihi, maanaam lim bëgg a wax mooy aalam bii ñuy dund aalam la boo xam ne benn la ci awaalimu Yàlla yi. Te kii di Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa peeg lii lépp. Mu ne nag Yàlla dafa bind awaalim yii nga xam ne dafa fës, ñu xamee ko cat ba cat, maanaam ndeyjoor ba càmmoñ, kaw ba suuf, penku ba xarfu. Mu ne ala hayati xarfil qaaf, ñu ngi ko bindee ci jëmmi xarfu qaaf, jëmmi xarfu qaaf. Mu ne nag tabtadi'u min a'la suuratil xarfi, day tàmbalee ci kaw jëmmi xaraf gi, wa tantahi ila jihati asfalihi, mu jeexee ci anamu suufam gi. Wa kullu hadihi al awalim, mu ne yooyu la aalam yépp mamluatun bil maxluqaat, dafa fees ak mbindeef yi. Aalam yi ñaar la rek, li ci des yëpp ñaari lay jëmmal, muy aalamul ulwi ak aalamul sufli. Moom nag mun nga ko topp di ko faram-fàcce ba mat 16 aalam, waaye seen cosaan mooy aalamul ulwi ak aalamul sufli, wala nga ne aalamul arwaax, wala nga ne aalamul arwaax ak aalamul ashbaax. Kon nag te aalam yooyu boo ci dem fekk fa mbindeef yi ala ixtilaafi anwaayiha, ci seen wuuteg melo, wa ashkaaliha ak seen jëmm, wa ahjaamiha ak seen poids, niki noonu wa asnaafiha ak seeni melokaan, wa kullu wala ak seeni xeet. Wa kullu haadihi al maxluqaat, bum ci mënti doon nag ci mbindeef yooyu, sagurat aw kaburat, moo xam mbindeef bu ndaw la wala bu mag, daqat aw jallat, moo xam lu sew la wala lu rëy la, yaarifuha al qutbu, qutbu bii daf koy xam, wa yuxiitu biha, te daf koy peeg ihaatatan taamman, peeg gu mat sëkk, min awwaliha ila axiriha, ci njëlbeen gi ba ci mucc. Ay min xaafin ila xaaf, mu ne loolu mooy firi min xaafin ila xaaf. Wa taabiru sayidina cheikh radiallahu anhu, mu ne tëggin bi Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu tëggee waxam ji dafay junju rek wàcc gi nga xam ne wàcc na ko ci martabatul qutbaniya al uzma, ànd ak xam ni nag martabatu bi nga xam ne mooy martabatu qutbaniyatu cheikh radiallahu anhu moo gën a kawe ci maratibul qutbaniya yi fi jiitu woon yëpp. Moo tax di nga dégg diw muy woote ni xatmu la, dégg diw muy woote ni xatmu la, dégg diw muy woote ni xutbu la, waaye martaba qutbaniyatu Cheikh Tidiane radiallahu anhu, mboolem xutbu bi fu mas a jiitu ak mboolem xutbu buy ñëw ci ginnaawam moo la sut martaba. Loolu nag alal itlaq. Moo tax mu ne kon gis nga xaaf min xaafin ila xaaf mooy peeg bi Mawlaana Cheikh Tidiane radiallahu anhu peeg lépp, bépp bagage Yàlla lu ko dalee ci xaaf ba ci xaaf, maanaam diggante ñaari awalim yi yëpp, wala nga ne ci penku ba ci sowu, ci ndeyjoor ba ci càmmoñ, ci kaw ba ci suuf, ca kanam ak ca ginnaaw yëpp. Ba tey ci nafsul mawdu Sidi Alxaaji Xasan Albaqili radiallahu anhu wax na ci téeréem bi ñu tuddee Ashurbu Saafi, moom wax na ne wa qad insadda hada al baab, mu ne bunt boobu tëj nañ ko, muy baabu tasarrufi bi sirr, buntab def ay soppandiku ci mbóotam mi, ila an qaal, ba muy wax ni bi zuhuri wilayati alkaamili saahi, ci feeñ ak wilayatu Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu bu mat bi nga xam ne mu ngi ko amee ci góorite, kooku nga xam ne mooy alxalifatil abrak, xalifa bu barkeel bi, bu ñu barkeel bi, di borom xam-xam al aalim, di borom xam-xam al aamil as-sunni, borom xam-xam boo xam ne dafay jëfee xam-xamam waaye daf koy teg assani ku sell, al mushtamilu ala axlaaqi rasul sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne dafa làmboo jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ala asraari zaatihi, ak mbooti zaatoom bi. Kooku mooy kan? Mu ne Seydina Ahmad ibn Muhammad Attijaani alxasani bi iznin min Allah. Loolu nag mu ngi ko amee, maanaam wilayatum googu mu ngi ko amee ci ndigalal Yàlla. Mu ne kon fa huwa rajuluha, moom mooy góor gi, min qaafin ila qaaf, ci qaaf ba qaaf. Kon fala yazharu ahadun bi mislihi, amut kenn ku mën a feeñee wilaya nam ko feeñee, illa wa sayfuhu saaribun damu, lu dul ni jaaseem gi moom Mawlana Cheikh Tidiane mi ngi tuur deretab kooku, wa aakilun laxmahu, mi ngi lekk yàppab tooju. Maanaam maqaama boobu kenn du fa yegg si. Lim bëgg a wax rek mooy sayfuhu maslulun ala al awliyaai daiman ila qurbi saa, jaaseem ji dañ koo nàmm mu ñeel mboolem wël yu Yàlla buy jéem a yootu maqaama boobu keroog bam ci toogee ba keroog pencam Yàlla. Ñu ngi jégalu ci dagg-dagg boobu. Lim bëgg a wax moom Seydi Alxasan Albaqili radiallahu anhu mooy Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu maqaama bim toog, maanaam qutbaaniyatoom gi, kenn du ci dend ak moom, kenn du ko ci dab, kenn mus see toog te kenn du ci toogi. Xam nga qutbu ak qutbaaniya bokkut. Qutbaaniya mooy institution bi, qutbu bi mooy instituteur bi. Tey ñi fi jaar ñëpp ay instituteur lañ, waaye institution bi moom du fi jóge. Kooku mooy Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu, te ci moom, ci kilifteefam la ñi fay jaar ñëpp di doxale. Moo tax fal qutbaaniyatu minhu wa min ahli tariqatihi, qutbaaniyatoom gi ak qutbaaniyatoog ñooñ tariqam, maanaam qutbaaniya ci moom lay jógee niki noonu ak ñooñ tariqam. Lakin tasrifa bi yadi cheikh, waaye soppandiku ci qutbaaniya ci loxo Cheikh Tidiane radiallahu anhu ci la ne. Moo tax mu ne maa ngi lay moytandikuloo, di la moytandikuloo bépp moytandikuloo ci woote baatil, woote goo xam ne neen la, ndax du la jëriñ fii te du la jëriñ ëllëg yowmal qiyaam. Mu ne maa ngi lay moytandikuloo yi tamit wala tudabbiril yawma illa an takuna min ashaabi, ngay jéem a def ay pexe di woote ay wilaayatu qutbaaniya lu dul ni bokk nga ci Cheikh Tidiane radiallahu anhu, wala nga bokk ci ay soppem, wala nga bokk ci jullit ñi. Lahu ñeel na ko, laa xeyr, ku duhut moom ñeelut ko. Boo bokkut nag ci ràngam gi di woote maqaamam Cheikhu Tidiane radiallahu anhu, alku rek. Moo tax mu ne wali yi seen mbir dañ leen a noose, te seen mbir yëpp mi ngi ci loxol Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu, mu di ko soppandi num ko soobee. Loolu Yàlla moom la ci teg, maqaam boobu Yàlla moom la ko jox. Ba tey waxaat na moom Sidi Alxaaji Xasan Albaqili radiallahu anhu ci téeréem bu mu tuddee Gunyatul Ahbab fi ma wajaba ala al asxaab fi jawaabin an su'aali wujjiha ilayhi xawla sharti man'i ziyaara. Mu ne wax na ci téeréem boobu nga xam ne mu ngi ko tuddee Gunyatul Ahbab di tontu Benn laaj biñ ko laaj ci lu jëm ci sartub ziyaara, mu wax ci ay wax, bokk na ci lim ci wax mooy: almahjuru almuridu alladi lahu maalun masalan la yaqsidu wala yatlub illa waliyahu wa wasiyahu wa muqaddamahu alladi qaddamahu alayhi shar, fal awliya awliyaau gayrihi fi bisaatihi, falaysa lahu illa waliyun waxidun taxammala bihi wa bi shu'unihi, wa huwa sayyiduna wa mawlana Ahmad Tijaan radiyallahu anhu. Fala nuxassisu al awliya min almuminin, fa innahum awliyaun ala taifatin la alayna, fa nu'azzimu manasibahum kama tu'azzimu zawjatu alxurra maratib arrijali bi adami alwuqufi maahum walbaxsi anhum wa an maxaasini wujuhihim, fa innahum ajanibun minha. Mu ne taalibe bi nga xam ne daf ko ñeel mu am alal, alal jam yor nag jubluwut ci kenn te sàkkuwut ci lenn lu dul waliyoom wala ki nga xam ne moom lañ dénk ay mbiram wala muqaddamam, moom rek la jublu. Wa muqaddamahu alladi qaddamahu alayhi shar, muqaddam bi nga xam ne yoona ko jiital. Bu ko defee nag ci loolu ngay xamee ni waliyu Yàlla yi, al awliya, waliyu lañ, awliyaun aw al awliya awliyaau gayrihi fi bisaatihi. Waliyu yooyu ay waliyu, maanaam ñeneen ñoo leen méngale lañ doon, waaye nag ci laltaay ak taalibe boobu mooy seen waliyu. Bu ko nekkee, bu ko defee nag, fa laysa lahu illa waliyun wahid. Su dëxëñee waliyu yépp ci waliyu bu mag bi, dootul dese lu duwut benn waliyu, te dootul soxlawoo lu duwut benn waliyu, te waliyu boobu mooy Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu. Moo tax duñu jagleel benn waliyu ci jullit ñi dara loo xam ne jugeewut ci Cheikh Tidiane radiallahu anhu, ndax waliyu yi ñoom ñëpp ala taifatin, ñu nekk ci kuréel, la alayna. Kon maanaam ñoom wali Yàlla yi duñ contre Mawlana Cheikh, ndax lañ yor yëpp moom moo leen koy tëbb. Kon nag yeneen wali yi tamit, ñun li war ci ñun mooy ñu màggal leen, jox leen seen wàccuwaay, comme ni ko Mawlana Cheikh radiallahu anhu jàngale ne: azimu xurmatal mashayikh, na ngeen màggal xormay sëriñ si, muy lu ama am solo. Kon nag du dagan benn yoon, moo tax du dagan ci taalibe bi, taalibe tijaan bi, mu di fi bàyyi waliyoom bu mag bii di dem wuti ci waliyu yooyu nga xam ne waliyu bu mag bi moo leen di jox. Loolu nag li koy gën a dëggal mooy wax ji: ana rajuluha min qaafin ila qaaf. Mu ne: wa ana aqulu lahu ana imraatuka min qaafin ila qaaf. Mu ne noonu lay mel rek ci diggante soxna ak borom këram. Jigéen ji li mu war a wax jëkkëram mooy: man maay sa soxna ci xaaf ba xaaf, maanaam amoo sens interdit ci man, lépp lu ma am ci yow laa ko jële, yaa may tëbb. Kon nag fala arkunu li gayrihi, duma sukk ci keneen. Jigéen ju am jëkkër ba pare amatul droit sukk ci keneen. Jigéen ju amagul jëkkër nag, ñëpp ay koj ak xormalam lañ, xarmalam lañ. Kenn ku ci nekk ki nga xam ne buumu sëy boole na leen, mën nañoo sëy. Loolu mooy wëliyu Yàlla yépp nag. Ki dem nag ba am ba jigéen ju dem ba am jëkkër amatul droit di xool góoru jàmbur. Noonu la mbir mi demee rek. Képp ku dem ba yegg ci ki nga xam ne mooy sëriñu sëriñ si, amatoo droit, amatoo benn droit di xool beneen sëriñ bu dut kii nga xam ne moom ci moom la Yàlla tëjee lépp. Moo tax mu ne man damay mel ni rek may soxnaam si ci xaaf ba xaaf, duma jublu keneen fii ci àdduna wala ci àllaaxira. Wala ataxaqaqu maxaasinahum, duma dëggal mukk seeni taar, iktifaan bi maxaasini qudwati, ngir doyloo sama yu rafet yi nga xam ne maa ngi koy jëlee ci sama royukaay bi, wa baali, sama jëkkër bi, wa wali yi, sama waliyu bi. Fa hum awliyaullah, mu ne ñooñu ñooy waliyu Yàlla yi.
Wallahum ala tawaif, Yàlla leen méngale kuréel yi, ñu nekk ci kaw kuréel yi. Kon nag fa walla alayya xaatimahum, ne man nag Yàlla jël ma méngale ma, ma nekk ki kaste seen mbir. Wa middahum, ma di leen tëbbu, fa lillahi alhamdu, cant ñeel na Yàlla. Mu ne walaw ijtamaatu ma jamii ma xaqaiqi al anbiya alayhim salaatu wassalaam, su ma daje woon ak dëggi dëgg ak yonantu yi ñoom ñëpp, mastamdattu illa min xaatimihim, du ma tëbboo lu dul ci ki kaste seen ràng yi, te mooy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Alladi, moom mi nga xam ne tawajjaha risalatuhu ilayya, moom dafa jubale message am ci man, maa kamali taadim, ànd ak matuk màggal, wal imaani bihim, ak maanaam dinaa leen màggal màggal gu mat sëkk te gëm leen nag, waaye nag du ma jëlee ci ñoom, ci yonantu rek lay jëlee sallallahu alayhi wa sallam. Lakin la altafitu an hadrati rasuli sallallahu alayhi wa sallam, falaw ijtamaatu bi jamii al aqtaab mastamadtu illa min mumiddihim wa cheikhihim ala al itlaq alladi huwa cheikhi wa baali wa abi wa ummi wa ruuxi wa jasadi. Mu ne su ma daje woon ak yonantu yëpp, du ma sàkkoo tëbb kudu ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ma ñëwee nag ci hadratu rasul sallallahu alayhi wa sallam, du ma sàkkoo tëbb mukk. Bu wëli yëpp daj, bu xutbu yëpp daje woon itamit, du ma sàkkoo tëbb mukk lu duwut ci xutbu bu mag bi nga xam ne mooy tëbb xutbu yi yëpp, mooy seen sëriñ alal itlaq, te kooku mooy sama sëriñ, mooy sama baal, mooy sama baay, mooy sama ndey, mooy sama ruxu, mooy sama jëmm. Kon ci biir lii nag dañ ciy mën a déggee ni Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu du nawle. Maanaam bu ñu waxee lii nag, ñu bëri dañ koy xoolee ki nga xam ne moo juddoo woon Aynu Maadi, toxu Faas dem. Déedéet, maqaama bi wàccoon ci moom, moom moo rëy nii, waaye du jëmmu nit ki. Moo tax faaw ñu def différence entre maqaamaat yi ak jëmm yi, maqaamaat yi ak jëmm yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi doon dund Màkka, jëmmam ji jëmmi nit la rek, waaye maqaama bi Yàlla wàcce ci moom moo tax mu gën ñëpp. Innama ana basarun mislukum. Mawlana Cheikh Tidiane yi tamit noonu, maqaama yi Yàlla wàcce moo tax ñeenti yii rek ñooy dëgg-dëgg. Fi ahadiyatu Yàlla gi wàcc, fi muhammadiyatu wàcc, fi ahmadiyatu wàcc ak fi xilaafa wàcc. Budul ñii, ñi ci des ñëpp ay majaas lañu doon, te ñeent ñooñu benn bu ci nekk bu wàccee ci moroom ba dafay far ba ca des taxaw. Inna al muluka ida daqalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. Noonu la ko Alquran waxee, buur ya saa yuñ duggee ci dëkk dañu yàq dëkk bi ba pare jël ki gënoon tedd ci dëkk bi toroxal ko. Gis nga, xaqu bu wàccee ci xaqiqa daf koy faagaagal, taxaw fa di xaqu. Noonu nga koy toppee ba mujj benn rek ngay gis. Moo tax Yàlla moom dañ koy delloo ahadiyatoom gi rek, dañ koy delloo ahadiyatoom gi rek. Kon mbokk yi, loolu moo doon suñu dars tey. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.